Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal, ak képp kuy jéema topp seen ginnaaw ba ila yawmi diin ci loola. Ñu dellu si ci téere bi di Risalat Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala, gannaaw bu ñu jeexalee laytaa bi borom téere bi jiital ci wàllu pas-pas. Ñoo xam ne téere bi li ko tax a jóg mooy li ñuy tuddee fiq. Fiq te mooy jullit bi naka lay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, mbir yi nga xam ne mooy mbiri jaamu Yàlla, moo xam laab la wala julli wala koor wala génne azaka ak lépp lu aju ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko digle, la koy faram fàcce ci diine, loola la ñuy tuddee al fiq, te mooy dégg diine. Waxoon nañ ci tàmbali bi, buñ nee fiq te mooy dégg diine d'une manière générale, mooy mboolem luy diine, yow jullit bi nga am ci déggin gu wér, moo xam pas-pas la wala mboolem jaamu Yàlla yi. Waaye am na geneen maana gu gën a xat, mooy li ñuy tuddee al fiq, fànn bi ñuy tuddee fiq, te mooy dégg li nga xam ne mooy mbir yi ñu faram fàcce ci diine ci wàllu jaamu Yàlla yi. Kon bi mu jiitalee lu aju ci wàllu pas-pas, te mooy al fiqhul akbar, mu commencé nag war a dugg ci li nga xam ne mooy al fiqhul asgar, te mooy liy faram fàcce jaamu Yàlla yi. Moom Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala jiital ci loola buntu bi mu buntalee fii, tuddee ko baabu ma yajibu minhu alwuduu walghusl. Baabu ma yajibu minhu alwuduu walghusl, te buntu la buy wax ci liy waral njàpp ak sangu farata. Kañ la njàpp di war ci nit ki nga xam ne du taxawe jaamu Yàlla lu dul mu ànd ak laab? Laab googa imma mu jëlee ko ci njàpp wala lii di sangu farata. Dafa am ay mbir yoo xam ne dafay waral njàpp. Jullit bi bu àndeek mbir yooya mbaa mu jóge sa, fawwu balaa muy taxawee benn jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi ñuy sartante ak jullit bi mu koy def ak laab, faw mu jàpp. Kon lii di ak laab la jiital, ndax jaamu Yàlla balaa nga ci dugg, jaamu Yàlla yi nga xam ne charte la nga def ko nga laab, kon loolu war a jiitu la. Moo tax ñu ne la dafa bokk ci chartay julli lii di ab tahaara. Kon loolu tax mu jiital lii, tuddee ko baabu ma yajibu minhu alwuduu wal ghusl, bunt bi wax ci liy waral njàpp ak liy waral sangu farata. Dinañ tàmbalee ci liy waral njàpp, buñ ci jógee beneen wàll gi mooy liy waral sangu. Ñu xam ne ci téere bi Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala daf si tënk wax ji, maanaam dalay wax rek lii mooy ngiru Malik, ndax téere bi waxoon nañ ne dañ ko tëgg ci ngiru al imam Malik, Malik ibn Anas, imaamu daaril hijra rahimahullahu taala. Xam nañ ne boroom xam-xam yi am nañ ay ngir ci diine. Ka sa jiitu mooy Abu Xanifa, ñu ngi faatu 150 ci gàddaay gi. Ka sa tegu mooy al imam Malik mi, ñu ngi faatu 179 ci gàddaay gi. Malik ibn Anas doon dund foofa ca Madina, donte na ngiram tasaaroo na ci sowu jant, réewu sowu jant yi. Ka sa tegu mooy al imaamu Shafii rahimahullahu taala, Muhammad ibn Idris Abu Abdillah, kadalik mi ngi faatu 204 ci gàddaay gi, jànge na si al imam Malik.
Ka leen ñeenteel mooy al imaamu Ahmad Ibnu Hanbal, imaamu ahli sunnati wal jamaa, moom mi nga xam ne moom it jëlee na si al imaamu Shafii rahimahullahu taala. Waaye li waraloon ngir yi waxoon nañ leen ko, te mooy ay déggiin ci diine, te ku si nekk si ñoom dafa am si lu mu koy teg ci dalil, sukkandiku ci dalil, comme insha allahu taala ni ñuy leeral ci masala yi buñ koy leeral ak i seeni tegtal. Kon al imam Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala ci téere bi daf lay tënkal li nga xam ne mooy ngiru Malik, ne la lii lañ ci wax, lii mooy atteem ci ngiru Malik. Loolu nag tekkiwul ne à chaque fois loolu mooy li wér, mën naa dëppoo ak dalil bu wér ci alquran ak sunna, yenn saay mën naa ñàkk dëppoo ak li wér ci sunna. Bu boobaa dinañ ko leeral na wax la lii la ci sunna wax bu leer naññ, wala lii la ci boroom xam-xam yi wax mu leer naññ. Waaye ñu xam ne du jotaayub yaatal ci ngir yi ak wax ay détails ku ci nekk say dalil ak lañ la tontoog loola, lii du jotaayam. Kon mu ne baabu ma yajibu minhu alwuduu walguslu. Alwuduu yajibu lima yaxruju min axadi almaxrajayni. Mu ne alwuduu, njàpp, yajibu dina war, lima yaxruju ci li bawoo saa su ne li génn ci, min axadi almaxrajayni, ci ñaari génnukaay yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wutal defal doomu aadama bi, bu lekkee mbaamu naan, la mu lekk mbaamu naan di jaar foofu di génn. Loolu ñuy tuddee almaxrajayn, muy ñaari yoon yooyu yi nga xam ne la mu lekk ak la mu naan foofu lay jaar di génn. Moo tax mu ne min bawlin, moo xam tuur ndox la, gaanuwaay, aw gaitin, wala dem àll la, dem ginnaaw kër, aw riixin, wala ngelawal. Yii ñett yi mu wax yépp dafay waral lan? Kon njàpp. Wax dana alwuduu yajibu, war dafay, lii di njàpp dafay war ci ñett yi nga xam ne dafay génn ci doomu aadama. Saa su génnee ci doomu aadama rek, kooka ak njàpp war na ko balaa muy def benn jaamu Yàlla boo xam ne charte la ci jaamu Yàlla jooji mu laab balaa mu koy def. Su mel ni julli, lu su mel ni wër kaaba gi, tawaaf, ak lu su mel ni jël kaamil bi, téye kaamil bi, Alxuraan di ci jàng, ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, faaw mu ànd ak njàpp. Wax jim wax min bawlin aw ghaa'it, lii di tuur ndox ak dem gannaaw kër, borom bi tabaraka wa taala waxoon na ci aaya bi ñu wax ci njàpp, aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'it, wala kenn ci yéen bu jógee sa gannaaw kër, lan moo koy war? Mooy mu jàpp. Kadalik xadisu Safwan ibni Assal radiyallahu taala anhu, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna ida kunna safran an la nanzi'a xifaafana thalathata ayaamin wa layaalihin illa min janabatin, lakin min gaa'itin wa bawlin wa nawm. Safwan ibni Assal radiyallahu taala anhu di wax ci lii ñuy tuddee masaar. Nit ki bu jàppee ba noppi sol ay dàll, dàll yoo xam ne dafay muur ay dojaram, wala kawas nga xam ne may nañ ko mu si masaar. Bu fekkee si tukki nga nekk, may nañ la 3 fan yu ànd ak seeni guddi. Bu fekkee tukki woo, dangaa toog, ki tukkiwul nekk ci biir dëkk bi, kooku benn bis lañ ko may bu ànd ak guddee, muy 24 heures yoo xam ne may nañ ko saa su jàppee, léegi muy summi ay dàllam wala ay kawasam, may nañ ko mu masaar si. Waaye nee na illa min janaaba, lu dul nag janaaba dab ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo leen daan digal loola. Ki nga xam ne nag dafa ànd ak janaaba, faaw mu summi ay dàllam, Faaw mu summi kawas ya ndax sangu moo ko war. Waaye it nee na lakin min gaitin wa bawlin wa nawm. Waaye lan bu demee bay jàpp, bu demee ba nga xam ne nii njàpp moo ko war, te lay waral njàpp li mooy ñett yi mu lim fii, mooy dem ginnaaw kër wala gaanuwaay wala nelaw, mu jóge ci ay nelaw, bu boobaa day jàpp. Waaye buy jàpp ba yegg si tànk ya muy masaar, du summi dàll ya, da koy masaar. Lenn rek moo koy summiloo, muy wax ji mu wax illa min janaba. Kon xadis bi dafay tegtale ne ndekete ñett yi dañuy waral njàpp, dañuy waral njàpp: dem ginnaaw kër wala tuur ndox wala nelaw. Dinañ ci ñëw ci ak yaatal gan nelaw mooy yàq njàpp. Kon xadis boobu sukkandikukaay la ci masala mii nii. Kadalika xadis bay wax ne shukiya ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam arrajul yuxayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi lsalaa, qaala la yansarif xatta yasmaca sawtan aw yajida riixa. Xadis boo xam ne mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, muttafaqun alayh, ne benn waay dafa mësa jàmbat ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko man de damay julli, waaye ci biir julli gi ma mel ni ne dama yëg ne am na lu génn ci man, te lim fi jublu mooy ngelawal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko dénk? Dane ko laa yansarif, bu mu dagg julleem, bu mu génn ci julli gi, xatta yasmaa sawtan, ba mu wóor la ne am na lu génn ci yow. Nan la lay wóoree? Nga dégg son bi, aw yajida riixan, wala nga yëg xet gi, ndax seytaane daf si jaare di jax-jaxal doomu aadama bi, naan la sa njàpp toj na. Mu ne la bul génn ci julli gi mukk lu dul ci yaqiin. Naka ngay amee yaqiin ne ngelawal nga? Mooy nga dégg son bi wala nga yëg xet gi. Nga yëg xet gi, loolu moom yaqiin la. Bu boobaa da ngay génn. Kon xadis bi dafay wane ne kon bu boobaa, bu loola amee, kon sa njàpp li toj na. Kon loolu dafay waral njàpp, comme ni ko borom téere waxee. Looloo si sukkandikukaay si as sunna. Mu teg ci mu ne aw lima yaxruju min aldakari min madyin maa gasli aldakari kullihi minhu, wa huwa maaun abyadu raqiqun yaxruju inda alladati bil incaadi inda almulaacabati aw altadkaar. Lii di beneen masala ba léegi ci mbir yi nga xam ne dafay waral njàpp. Bu xësee ba am jàpp war na la balaa ngay julli wala balaa ngay def benn jaamu Yàlla boo xam ne ak laab charte la si. Moo tax mu ne aw wala aw lima yaxruju min aldakari, wala li nga xam ne dafay génn ci pëy, dafay génn ci pëyu góor, awraam, li ñuy tuddee madi. Moo am na lu bari luy génn ci doomu aadama bi, lii ci la bokk, yeneen yi dina ñëw. Min madiyin moo sa jiitu, ndax benn bu si nekk dafa am atteem. Madi mooy lan? Xamle na ko fii lan lañ ci jublu. Ndox la muy génn ci doomu aadama, waaye mooy lan? Nee na wa huwa maun abyad, ndox la mu weex moo xam ne raqiq, dafay woyof, du tal, du formé wu, ndox mu woyof lay nekk, loolu mooy raqiq. Yaxruju, kañ lay génn ci doomu aadama? Inda ladati, bànneex a koy waral. Inda ladda, bànneex moo koy waral. Inda ladati bil inaad, bànneex boo xam ne mooy bu nit ki yëgee boppam la, loolu mooy inaad. Inaad mooy góor bu yëgee boppam ba cëram taxaw, loolu mooy inaad. Ci la loola di génn. Waaye nag ci différence am na diggante madi bi ak mani bi di ñëw, ndax mani moom buy génn dafa wax dina ñëw insha Allah, addaafiq, buy génn doole lay génne, dafay génn ànd ak doole lay génne. Mais madi moom déedéet, madi mën nga ko sax bañ a yëg, mën ngaa bañ a yëg sax buy génn, waaye nga xam ne bànneex moo ko waral.
Inda al mulaabati, moo xam fo gim doon fo ak soxnaam moo ko waral, loolu mooy mulaaba, fo ak soxnaam moo ko waral, aw tadkaar, wala sax lu jaar ci am xelam, fàttaliku. Moom ci jëmmi boppam moo fàttaliku liy xew digganteem ak soxnaam, par exemple, mu jaar ci am xelam wala yu mel noonu, xalaat yooyu yóbbee ko ba loola génn ci moom. Kon loolu moom moo ko waral. Mu wax ci kaw nag ne maa gasli dakari kullihi minhu, ànd ak ne jàpp da koy war, waaye daf say boole gasli dakari kullihi minhu, ay min al madi, daf say boole raxas pëyam, raxas awraam, awra bi yëpp da koy raxas ndax madi boobu génn ci moom. Loola lay tegtalam kadalika ci sunna, xadiisu Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, bi mu waxee ne kuntu rajulan maddaan fastaxyaytu an as'ala rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam limakanati ibnatihi minni, fa amartu almiqdaada fa sa'alahu fa qaala yaghsilu dakarahu wa yatawadda. Ali ibn Abi Talib nee na dafa nekkoon nit koo xam ne madi yu lu muy génn ci moom dafa bari. Loolu la madda di firi, fa'aalun, siga mubaalaga. Kuntu rajulan maddaan, maanaam nee na madi lu mu daan génn ci moom dafa bari, waaye amoon na kersa laaj ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na doomam ji ma denc muy Fatima, Yenente bi goroom la, am na kersa ci jàkkaarloog moom di ko laaj lu mel noonu. Mu ne ma digal Miqdaad, Miqdaad ibn al Aswad, Miqdaad ibn Amr, ne ko demal nga laajal ma Yenente bi sallam nangam. Miqdaad bi mu ko laajee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam lan mooy atte madi, ki nga xam ne madi dafay génn ci moom, dane ko yaghsilu dakarahu wa yatawadda, la ko war mooy mu raxas pëyam te jàpp. Kon nga gis ni madi dafa am atteem, mani bii di ñëw dafa am atteem. Atte madi mooy mu raxas cër ba ba mu set, daal di jàpp. Bu defee lool rek mën naa julli, mën naa def lépp loo xam ne nii jaamu Yàlla ju ñuy sartante ak laab la. Kon loola mooy ñaareelu masala bi mu wax fii. Mu ne wa amal wadiyu, am na beneen ndox la, meneen ndox moo xam ne dafay génn ci doomu aadama ba léegi te bokkul ak wadiyu, bokkul ak madiyu, bokkul ak mani, mu lañu tuddee wadiyu. Moo tax mu ne wa amal wadiyu, mu xamle ko it mooy lan, lan lañ ci jublu. Fa huwa maun abyadu xaathirun yaxruju bi athari lbawli. Loolu mooy définition. Alwadiyu nee na ndox la moo xam ne moom it ndox mu weex la, waaye li ko tàqale ak madiyu bi romb ñaari mbir la. Xaathir maanaam moo ko gën a dang, moo ko gën a dang. Yaxruju bi athari l bawl, moom buy génn gaanuwaay lay àndal, maanaam boroomam bu sawee ba noppi, bu saw ma jeexee ci la ndox mu weex moom di si topp. Yenn saa nee nañ tawat la wala jàngoroo koy waral wala yu mel noonu. Kon loolu mooy wadiyu. Wadiyu lan moo ci war? Mu ne yajibu minhu ma yajibu min al bawl. Liy àtteem mooy nit ki bu tuuree ndox la koy war, loolu kese moo ko war bu fekkee wadiyu dafa génn ci moom, muy njàpp. Muy njàpp. Bu génnee ba jeex ba mu laabu, la ko war rek mooy jàpp. Kon nga gis bokkul ak madiyu àtte, jàpp kese ko war. Kon loolu mooy alwadiyu. Mu ne wa amma almaniyu, wa amma almaniyu, li wadiyu bi lan wax nañ àtteem, waaye lan mooy dalilam? Dalilam borom xam dañ ne mooy qiyaasan ala al bawl, li ñu tuddee dalilul qiyaas, ndax adilla yi ci sharia dafa am al kitaab, am al sunna, am al qiyaas, am al ijma. Dalil boo xam ne koy fekk ci téere borom bi tabaraka wa taala, muy yaxu aaya, wala ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, wala loo xam ne boroom xam-xam yi dañ koo nattee lu sax ci alquran ak sunna. Ndax comme dafay génn di ànd akum saw, ñu natt ñu boole kook saw ci àtte. Te wax naa la sànq lan mooy tegtalu li nga xam ne moom mooy gaanuwaay. Mu ne wa amma almaniyu, ñetteelu façon ndox mi nga xam ne dafay génn ci doomu aadama, ak lan mooy àtteem, mooy lan ak lan mooy àtteem. Mu ne wa amma almaniyu fa huwa almaau daafiqu inda alladati alkubra biljimaac wa raixatuhu ka raixati altalci. Noonu la ko définir. Mu ne bu fekkee li ñuy tuddee mani nag, almaniyu, mani ndox la moo xam ne nee na moom buy génn dafay ànd ak doole. Loolu la wuuteeg madiyu. Mu ne beneen wuute buy ñëw, bokk na ci lim wuuteeg almadiyu, moom doole lay génnee. Saa su génnee boroomam faw mu yëg ko, ci doole lay génne. Inda alladati alkubra bil jimaa, ci bànneex bu mag bi moo koy waral, te mooy rapport sexuel, jote gi mu jote ak soxnaam, mbaa mu géntu ko, mu génn ci moom ci ànd ak doole. Mu ne raixatuhu ka raixati talci, xetam, odeur bi mu am mi ngi mel ni rek li ñu tuddee xetu at-tala. At-tala mooy tóor tóoru tàndarma. Lan moo tax borom di ko lim fii? Ndax ñoom dañoo bari tàndarma ci ñoom, waaye ñun ñi nga xam ne tàndarma bariwul ci ñun, mën nañoo bañ a xam xetu tàndarma, xetu tóor tóoru tàndarma. At-tala mooy tóor tóoru tàndarma, tàndarma buy doog a tóor tóor balaa muy nekk ab doom, xet ga muy am nee nañ mani yu xet googu la yor. Dina si ñëw gannaaw bu mu xamlee lii, dina si ñëw lan moo si war. Ñëwaguñ ci lan moo si war. Mu teg ci mu ne wa maau lmar'ati raqiqun asfar yajibu bihi tuhr. Loolu mooy àtte bi. Définition bi mu njëkk a wax di définition mani d'une manière générale, waaye mu gën a préciser ne wa maa'ul mar'ati, bu fekkee jigéen la nag, moom am ndoxam raqiqun, mooy gën a woyof bu góor, mooy gën a woyof bu góor, boole ci asfar, couleur ba, melokaan wa dafay jege mboq, luñ naan jaune. Bokkul ak bu góor. Bu góor mooy gën a weex bu jigéen, bu jigéen dafay jaune. Léegi lan moo ci war? Avant lan moo ci war, lool mu wax lan mooy dalil ba. Ñëw na ci xadiisi Anas radiyallahu taala anhu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne maau rajuli galidun abyad wa maau lmar'ati raqiqun asfar, fa ayuhuma sabaqa ashbaha alwalad. Bis boo xam ne al imaamu Ahmad solo na ko, Annasaa'i, Ibnu Maaja, cosaanam ñëw na kadalika Saxi Muslim ci xadis Thawbaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ndoxu góor mooy gën a tal, maanaam mooy gën a formé wu, waaye dafa weex. Ndoxu jigéen nag dafay woyof ba pare zone. Nee na benn bu ci jiitu moroomam rek, xale ba bu ñëwee moom lay nirool boroom ndox ma, maanaam doom ji, ndaw si bu ci jëlee ëmb, kan lay nirool ci ñoom ñaar? Mooy ki nga xam ne ñoom ñaar ndoxam moo jiitu ci rahim, moo jiitu ca rahim ba. Loolu waxu Yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ne doom ji fa lay niroog ay wayjuram. Kadalika bi ko soxna sa laajee, bi mu xawee jaaxle ci ka doon laaj ndax jigéen dina gént, Yonente bi soosam ne ko ahankañ, min ayna yakunu shaba, maanaam nit nan lay niroo ndeyam lu dul ndox may génn ci moom. Kon liy atteem moom la wax fii, mu ne yajibu bihi tuhr. Lii di mani bokkul ak madi, bokkul ak wadi. Mani moom li ci war mooy sangu set, sangu farata.
Du njàpp, du leneen, waaye sangu farata moo ci war, moo ci war. Moo tax mu ne yajibu bihi at-tuhru. Képp ki nga xam ne nii mani yu dafa génn ci moom, moo xam ci rapport sexuel la génne wala da koo gént, bi mu géntee, bi mu yeewoo gis na, xam ne mani yu génn na ci moom, kookee la ko war mooy mu sangu, mu sangu farata, sangu farata moo ko war. Mu ne fa yajibu min hada tuhru jamici aljasadi kama yajibu min tuhri alxayda. Li war fii mooy nee na laab goo xam ne sangu la ci mboolem aw yaramam, na sang mboolem aw yaramam comme ndaw si bu gisee ay réglam ba régle jeex la koy war, te mooy sangu, muy tuhril xayda. Ndaw si bu gisee ay réglam ba mu jeex la koy war mooy sangu. Kadalika nit ki bu fekkee dafa ànd ak janaaba, mani yu génn ci moom, la koy war mooy sangu farata, sangu farata. Mu teg ci mu ne wa amma damul istixaadati fa yajibu minhu alwudu. Bu fekkee jigéen la, am na jeneen deret ju génn ci moom bu dul xayd, bu dul ay règle, te muy al istixaada. Al istixaada mooy deret joo xam ne du règle moom moo ko waral, waaye deret ju yàqu la, te génn mu amul àpp, dafay génn ci moom di continuer, mënu koo takk, amul àpp. Loolu istixaada la. Istixaada lan moo ci war? Bu fekkee ne dafa jaxasoog règle ya, muy continuer di génn, benn sangu moo ko war. Bu sangoo te sangu boobu règle bi, règle ya ko waral, muy continuer di génn ci moom, jàpp rek moo koy war. Kon dafa bokk ci liy waral jàpp, jàpp rek moom moo ko war. Kon nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax chaque julli da koy jàppal, wala bu jàppee benn yoon mën na see julli ay waxtu, donte ne deret jooju mi ngi ko ne di génn ci moom, feek deful beneen leneen luy toj njàppam. Li nga xam ne mooy waxi jumhur al ulama, muy ñu bari ci boroom xam-xam yi, mooy ne waxtu wu ne jàpp da koy war. Saa su waxtu julli jotee dafa war a jàpp, war a jàpp waxtu wu ne. Loola ñu ngi sa sukkandiku ci xadiis Aïcha radiyallahu taala anha, kii di Fatima bint Qays, bi mu ñëwee ci Yenente bi, afwan, Fatima bint Abi Xubaysh, Fatima bint Abi Xubaysh, bi mu ñëwee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inni imraatun ustaxaad, man jigéen laa joo xam ne deret ji dafay génn si man di continuer, moom istixaada. Fala athur, duma laab mukk, saa su ne mi ngi génn. Afa adau salaa, ndax ma bàyyi julli, maanaam ma bañ a julli feek mi ngi génn si man? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: da'i salaata ayyaama xaydatiki. Julli gi ngay bàyyi mooy sa jamonoy aada. Fekkee moom ndaw si xam na aadaam, jamono yamu jàpp ne mooy aadaam rek si lay bàyyi julli. Bu loola jeexee, même bu deret ji di continuer di génn, dafay sangu, na aadaam jeex na, sangu ba aada ba ko waral, waaye li ci des yëpp jàpp lay def. Loolu mooy ki xam aadaam. Ki xamul aadaam waaye mu mën a ràññee ñaari deret yi, lii di deretu règle ak deretu istixaada, nga xam ne bokkuñu. Boobaa it bu xamee ne règle yi jeex na ci ràññee deret ji, kadalika dafay sangu, daal di commencé di julli, même buy continuer di génn, julli bu jot dafay jàpp rek daal di julli. Ci xadis bi dane ko: da'i salaata ayyaama xaydatiki thumma igtasili wa salli. Baa ngi ci saxiixayn, al-Buxaari ak Muslim. Mu ne ko na nga bàyyi julli si bis yi nga xam ne si nga daan gis say règle, bu jeexee na nga sangu te julli. Ci beneen riwaaya dane ko: tawadda'i li kulli salaa, julli bu nekk na nga jàpp, chaque julli na nga jàpp. Waaye riwaaya boobu du loo xam ne lu wér la ci waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye lu ñu dolli la ci xadiis bi ci waxi ruwaat yi. Moo tax ñi nga xam ne dañuy waral ak njàpp ci moom, ñiy waral ak njàpp ci moom ci julli bu nekk, dañuy sukkandiku ci riwaaya boobu, muy jumhurul ulama. Waaye almalikiya, ngiru al imam Malik, te al allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala loolu la tànn ne moom moo wér, mooy ne njàppali waru ko, dañ koo sopp ci moom. Maanaam bu jàppee benn yoon, bu jàppee benn yoon julli ci farata, même bu deret ji di continuer di génn, bu bëggee def leneen loo xam ne dañ ci sartante njàpp, mbaa beneen waxtu julli jot mu bëgg a julli, fekk deful leneen luy toj njàppam, lu dul ne deret ji rek moom mu ngi continuer di génn, bu boobaa njàpp li waru ko, dañ koo sopp rek. Bu jàppee nag moo gën, waaye dañ koo sopp ci moom. Loolu la almalikiya tànn, te même atte bi lañu atte ci ki nga xam ne salasul bawl wala salasul riix moom la àndal, wax na ko ci suuf. Moo tax mu ne wa yustahabu laha, wa yustahabu laha wali salisil bawli. Salisil bawlu mooy ki salasul bawlu jàpp, jëf ji mooy salas, waaye ki mu jàpp salis lañ koy waxee moom waaj. Wali salisil bawli an yatawaddaa li kulli salaat. Mu ne sopp nañ ci moom ndaw si ànd ak al istixaada, muy deret jooju, ak ki nga xam ne mënta téye ay sawam, loolu mooy salasul bawl, maanaam saw mi dafay génn ci moom di continuer, mënu koo téye. Bu jàppee ba ñëw taxaw di julli, dafay continuer di génn. Wala salasul riix, mënta téye ngelawalam, feebar la, dafay continuer di génn saa su ne, mënu koo téye, amu ci pexe. Ñaar ñii ci ngiru Malik rahimahullahu taala, njàppali warul. Bu fekkoon moom jàpp na, loolu continuer di continuer, moom mi ngeen jàpp, waaye julli bu ne mu koy jàppal, julli bu ne mu koy jàppal, dañ koo sopp, dañ koo sopp si moom. Loolu la jublu si wa yustahabbu laha, ay ndaw si, maanaam ndaw si sopp nañ si moom, wali salisil bawli, ak ki nga xam ne saw muy continuer moom moo ko jàpp, an yatawaddaa, ñuy jàppal, li kulli salaa, julli bu nekk, julli bu nekk ñu koy jàppal. Loolu it ci xadis bi nga xam ne moom laa leen waxoon sànq, di xadiisu Aïcha radiyallahu taala anha, di xadiisu Fatima bint Abi Xubaysh, moom mooy dalil ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko digal rek mooy mu sangu, te farata bu nekk mu julli ko. Almudawwana, fi almudawwana, almudawwana xam ngeen ko, maanaam téere bu mag la ci ngiru imam Malik, ndax waxi imam Malik lañ fa dajale. Dafa wax ne qaala Malik: walmustaxaadatu wassalisi albawl yatawaddau li kulli salaatin ahabu ilayya min gayri an ujiba dalika alayhima. Mu ne ki nga xam ne listixaada moo ko dal ci jigéen ñi, deretam dafay continuer di génn, ak ki nga xam ne salasul bawl moo ko dal ci góor ñi, wala même bu dee jigéen sax, maanaam ay gaanuwaayam dafay génn te mënu ci dara. Ñaar ñi mu ne dañuy jàppal julli bu ne. Loola dama ko sopp ci ñoom, donte ne du lu may waral. Nee na min gayri an ujiba dalika alayhima, du lu may waral ci ñoom, maanaam du lu war ci ñoom, waaye sopp naa ko. Kon nga xam ne kon lii ngiru Malik mooy ne da koo sopp, waaye jumhur wax naa la ne dañ koy waral ne julli bu ne dafa war a jàpp. Jumhur buñ ko waxee mooy comme génn nañ Malik, mooy alimaamu Ahmad, Shafii ak Abu Hanifa ak borom xam yu baree baree bari dañoo dem ci ne wareef la ci moom julli bu ne mu jàppal ko. Moo tax ki nga ñoom dañuy wax ne ki nga xam ne loolu da koo dal, bu waxtu wi duggee, waxtu julli bu duggee, dafay dem jàpp, defaru ba baax. Waxoon nañ ko fi keroog, maanaam bu fekkee ne moom loolu dafay gën di continuer, moo xam ndaw si la Wala góor gu salasul bawl dal la, na defaru ba nga xam ne buy julli, même buy génn, moo xam couche médicale yi lay utiliser sol ko, wala lu muy takk ci boppam ba loola du génn fa muy jullee. Bu defee noona, bu jàppee dal di julli farata bi, même bu fekkee loolu ci biir julli gi mi ngi continuer di génn. Bu beneen waxtu ñëwaatee, mu defaat noonu ci jumhur, mu dem jàppiwaat julli. Julli bu ne da koy jàppal ci ra'yul jumhur, waaye inda al imam Malik, comme ni ma ko waxee sànq, bu jàppee benn yoon, même bu fekkee julli na ci farata ba noppi, toog di xaar beneen farata, mën naa toog ci jàkka ji fii di jàng alquran, di continuer di jàng alquran ba beneen farata dugg, fekk deful leneen lu yàq njàppam, mën na see julliwaat beneen farata. Kon lii moo aju ci masala bi ñuy tuddee ki nga xam ne salasul bawl moo ko dal, kadalika jigéen ji nga xam ne al istixaada moom moo ko jàpp. Dañuy taxaw foofu. Masail al fiqhiyya yi dafa bari ay tafasil, ba jotaay bi di ñëw insha Allahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.